Maaleykum mbokk yi ñuy teewlu te di ñu taataan saa su nekk, ñun itam ñu am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci lépp loo xam ne rek moom moo di actualité yi ñeer biir réew mi ak yi ci biti réew. Tey dañuy ñëw ànd ak yéen ci mbirum Ndeye Fatou Tine. Bu ñu nee Ndeye Fatou Tine nag, mu di Titi waykat, ñu gën ko xam ci Titi La Lionne. Mu dal di def ay révélation jëmale ko ci genn góor goo xam ne ay weer ci ginnaaw génnoon na di wax ne que moom mooy papay Titi. Góor googu nag mi ngi wuyoo ci turu Njoogu Tine, dëkk ci région bu Thiès, ca Xombol, ci benn village bu ñu naan Njéefun. Mu mel ni moom góor gi Njoogu Tine moomu def na ay révélation di wax ci man anam la ñàkkee doomam jilee di Titi, waaye itam ci ndaka la dal di xamante woon ak yaayam ak nan la def ba ñu dal di réero ba ay at gisul doomam ji nga xam ne moom moo di Titi. Mu mel ni boobule xibaar doonoon na loo xam ne ñëpp doon nañ ci wax. Ñenn ñi jàppoon nañu ne que moom góor gi Njoogu Tine la muy wax lu ko leer la te Titi doomam la. Ñenn ñi jàppoon ne rek moom góor gi dafay wax lu ko neex. Bu ñëwee ci kàddu Titi yi nga xam ne moom yëkkati na ko ginnaaw bu mu waxtaanee ak ñenn ci suñu ay naataango yoo xam ne dañoo seqoon laaj ak tontu, Titi andi na ci ay leeral. La mu jot a xamle mu di papaam ji nga xam ne moo ko jur génn na àdduna, mënul dëkk ak papaam ak yaayam ay at boobaak léegi ba papaam génn àdduna, xëy un bon jour rek génn góor jóge fële di wax ay tur yoo xam ne moom sax xamu ko ne moom mooy papaam, ci ay kàddu yoo xam ne yu mu tegginal la. Waaye itam tontu na ko lam ko bëgg a tontu te manqué wu ko benn yoon respect. Nee na ko na toog toppatoo ay njabootam ndax ku ko respecté la, te mu bàyyi li nga xam ne moom lay wax ne moom Titi doomam la, ndaxte ki nga xam ne moom moo di yaayam utal na ko papa ju baax mu dund ak moom boobu ba léegi ba papaam génn àdduna dëdd ko. Kon bu xëyee un bon jour gis leneen keneen ku ñëw ne moom mooy papaam, daf koy jaaxal. Mu doon tontu loo xam ne itam ñenn ñi jàpp nañ ne que Titi dafa waxee ak li nga xam ne moom moo di expérience, maanaam daf cee dem tontu ki nga xam ne moom moo di pa bi sans mu manqué ko respect. Waaye ci gis-gis boo ko xoolee xam ne moom bi mu yëgee wax ji lu ko metti la. Tontu na pa bi, pa bi njëkkoon génn wax, Titi tontu na ko doomam la am du doomam. Li Titi wax amaana mën naa dal xel la ne ca biir, kenn xamul, Yàlla rek moo xam. Mën nañoo jàpp ne que pa bi bu jotee ci yooyu la kàddu mën naa génnaat yëkkatiwaat yeneen i kàddu ngir jëmalewaat ko ci Titi. Lu mu ci mënti doon, bu xewee dañu ñëwaat ànd ak yéen ngir dëgtal leen ko. Kon woy leen di ànd ak ñun ci suñu ay programme, abonné, activer seeni cloche de notification ngir ngeen mën a am suñuy vidéo à temps réel. Jaa ngeen.